Waaw.
Gis nga affaire yi ñuy wax, boroom ñaari tur yi.
Ñaari tur yi, waaw.
Waaw, boo nekkee ñaari tur ci sa biir kër, di ko def ci sa biir kër, yàgg sa wéetaay ak sa borom rek. Mais kooku kenn yëgu ko ba yoonam di ci dugg. Waaye bul tooñ. Bul tooñ mooy lan?
Fësal sa Penc mi nga xam ne ñu ci ëpp ci ñoom bëgguñu ko.
Bul ko fësal ci mbedd mi. Ñi ci ëpp ci ñoom bëgguñu ko dégg sax ba di ko gis.
Wallaay wallaay.
Kon nag tooñ boobu ngay tooñ moo tax il faut que yoon jëflanteeg yow. Loolu moo indi criminalisation de l'homosexualité.
Tout à fait.
Mooy ki ñu ni nekk lu la neex, sañ nga bañ a dugg sax ci diine l'islam ji ñuy wax la ca Yàlla wax ci kitaabam bu tedd bi ci wàllu homosexualité. Bu la neexee nga bëgg, bu la neexee nga bañ a bëgg. Dugg ci diine ji forcé wuñ la, ndax Muhammad Yàlla moo ko artul boppam ni ko afa anta tukrihu naas hattaa yakunu mu'minin, bi ay dugal nit ñi ci diine ji. Serigne Cheikh ni waaye bul tooñ. Kon nag kii mbubboo loolu ñaari tur bu mu tooñ. Léegi bu ñu bañee mu tooñ, il faut que ñu wut ay matuwaay.
C'est ça.
Foofu la nag justice punitive amee njëriñ. Mooy ki tooñ te ñëpp xam ni dafa tooñ, Kooku il faut que ñu waajal ko, teg ko ci yoon.
ñu teg ko ci yoon. Dëgg la.
Ki ñu ci mën a jàppale mooy kii ni dafa bëggoon majorité écrasante.
C'est ça.
Ñu jox ko majorité.
Que bu ñëwee dina bokk ci loi yi njëkk yi d'ailleurs.
Dégg naa sa naataango Aïssatou Diop Fall ni Yoreetul Yorewul mag majorité écrasante, waaye majorité robotique la am.
ñu ngi koy ziar bu baax. ñu ngi koy nuyu. Ah oui.
Waaw, ku Yàlla may majorité robotique, yow nga bañ ki ñu ni bul tooñ bu mu tooñ, te moom tooñ la fas yéene def.
Quand même.
Nga doxal justice punitive, woteelu lu tax bu tooñee ñu teg ko ay daan ba keneen du nangoo tooñ.
Absolument.
Waaye lii xel mën na ko nangu.
C'est important. Xel mën na ko
Kon bu fekkee ni diine moo ko tax a jóg, da nga koy delloo ci diine. Waaye li ci solo bi mooy ki ñu bañ mu tooñ na bindoo nu ko neex. Waaye na bindoo noonu ci biir këram, ci loo xam ni moo diggante boroomam rek la. Waaye bu mu bindoo noonu ci pénc bi fësal ko, bu ko defee dafa tooñ. Ku tooñ dañ lay teg daan. Ki ñu ci mën a dimbali mooy pencu ndaw réew mi.
Absolument.
Rax ci dolli ki nga xam ni moo nekk ci bopp majorité bi, di premier ministre.
Tout à fait.
Moo waxaat ni bu faloo dana ci jóg, na ci jóg.
Na ci jóg. Alors c'est important. Seen jamono ba ngeen nekk ak le président Macky Sall, dañu doon critiquer ci lu bari ci lu jëm ci wàllu train de vie de l'État, ni ngeen utiliser sunuy alal, oto yeeg ak luxe yi nga xam ne ci bureau yeeg yu mel noonu. Alors train de vie de l'État par rapport surtout à la déclaration du président de l'Assemblée nationale sur l'achat des voitures pour les députés, bëgg nañ ci itam sa njàngat. D'ailleurs ni mu ko waxee mooy il l'assume, ça veut dire que ne il y avait une déclaration préalable bi doon wax ne jaratul woon sax réew mu mel ni Sénégal ak surtout fu koom gi toll ñuy jënd ay woto ci lu toll ci 100 ak lu teg ci ay député. Naka nga ko jàngatee?
Waaw, jàngat bi itamit jàngat la bu yomb. Dige loo mën.
Dige loo mën, waaw.
Bu tëddee nelaw.
Waaw, dëgg la de.
Kenn forcé wu la. Dige loo mën. Mohamed, dige loo mën. Xam nga lu tax dige loo mënul, lu ko waral? Xam nga léegi dañu tàmm dégg lu jib rek ñu ni manipulation la. Mais gis nga man tur manipulation boobu ba ci kàngam bi nekk université, soo ko taajoon fii te waaju ko, nga ne ko dama bëgg nga wax ma lan mooy manipulation, du la ko wax. Bari na ay kàddu yuy jib ci pénc mi, boo indee kàngam bu nekk université mu firi la ko te waaju ko, du ko firi.
Dëgg la.
Bari na ku naan manipulation la, manipulation, manipulation la, tegu ko fenn. Gis nga, pour manipulation am, il faut que ñaar ba ñetti mbir daje. Mooy kii wax kan la, ci li muy wax lan la, lan la namm ci wax ji muy wax.
C'est important.
Kiy wax kan la, li muy wax lan la, lu mu namm ci wax ji muy wax. Ñu ni kiy wax kan la, ñu ni président Diomaye Faye ba woon la woon, ba woon président jam opposant Diomaye Faye ba woon. Tey di président mooy kiy wax. Ñu ni ak kan? Ñu ni premier ministre bi mu tab mooy kiy wax. Ñu ni ak kan? Ñu ni président Assemblée nationale bi ñu tànn ñoom ñaar mooy kiy wax. La ñuy wax, xam nga dañu ni kiy wax kan la, lan lay wax, lan la ñuy wax ñoom mooy askan bi ñaqam mënuñu koo doyee rek Ñi nga xam ne nii ñoom la ñu jiital pour ñu dox yónnent askan bi, alalam jooju mënuñu koo yamale rek si suñu toogaay ñun ñi ñu yónni. Nañ ko yaxanal ba ñoom ñu jot ci. Ñoom loolu la ñu wax. Mais bañ ko dee wax, booba ñoom ñi ngi ci kujje gi.
Dëgg la.
Lu taxoon ñu di ko wax? Parce que liñ bëggoon mooy ku ko dégg ne ñii kat askan ba leen tax a jóg. Kon ñun li ñu gëmoon ak li ñu foog ni moo baax ak li nga xam ne nii moo dal suñu xel, ñoom loolu la ñu jibal.
Et ça s'est passé comme ça. Bëri na ñu woteel la ngay dige moo tax ñu woteel la.
Voilà.
Mais suñu problème, doyen, mooy boo ñëwee am na, y a certains qui disent il y a la réalité du pouvoir. Mais boo ñëwee am na lu am na lu lay gàllankoor ba doo mën a def la nga dige woon.
Léegi Léegi ki wax ci pénc mi, ñu ni li muy wax lan la? Ñu ni dafay wax ci li nga xam ne nii moom la ñi ñu yónni di jëfandikoo alal réew mi te mu jéggi dayoo. Fu lu tax mu di ko wax? Ndax dafa bëgg a soppi toogaay yi ñu ko war a woteel ba ëllëg ñu woteel ko. Gis nga, bu fekkee ni soppi toogaay yi ñooñu rek la pour ñu woteel ko rek la, kooku mooy manipulation.
Ah, loolu mooy véritable.
Loolu mooy manipulation. Manipulation mooy ki nga xam ne nii da nga naan li muy wax lan la, ba pare ni da ngay wax, da nga naan kii wax kan la, li muy wax lan la, lan la ci jublu. Su fekkee ni mën nga ca jublu ki mu jàpp ni mën na koo bañ a woteel, kooku jublu ko, donte jàppoon na ni sax du ma woteel Jomaay wala ma jote woteel Sonko wala ma woteel El Malick Ndiaye, du ma leen woteel, waaye nañu waxe ci yaxanal alalu réew mi, loolu doy na ma ba tax danaa leen woteel. Ñoom lañ ca soxla woon mooy ñu woteel leen, soxlawuñ ci bu ñu toogee jëf lañ waxoon. Ñooñu ñooy manipulateurs yi. Kon ci wàllu wi, muy Ousmane Sonko, di Bassirou Diomaye Diakhar Faye président, di El Malick Ndiaye, ay manipulateurs lañu.
Très bien. Alors
parce que ba ñu ba seen làmmiñ jibee ci mbir mi, dañu waxoon ni war nañu yaxanal alalu réew mi ba mu mën a raam ba ruus ba àgg ci askan Moo doon discours bi.
wi. Moo nekkoon discours bi.
Lañ ci jublu woon du bu ñu toogee loolu la ñuy doxal. Lañ ci jublu woon mooy nañu fexe rek ba ñu woteel nu. Ñooñu dañu doon manipuler électrice ak électrice électeur sénégalais. Loolu mooy manipulation.
Et c'est dommage. Très bien.
Et c'est dommage.
Alors ñu wax nag, doyen, ci sunu ay ressources naturelles. Régime bi fekk na ñu am ay ressources naturelles yu am solo, gaz, pétrole, ba ñoom sax ñoom ñu ngi tàmbali di jaay. Maintenant, naka la ñu war a mën a jëfandikoo ressources yooyu exclusivement pour que Sénégal mën a suqaliku bu baax a baax, surtout ci wàllu koom?
Gis nga, Yàlla dogal na dañu nekk ci réew mu yéeme. Dañ ci def itam benn taxaw seetlu bu yaatu. Taxaw seetlu bi ñu ngi ko def, xam nga jamono dama nekkoon ci cabinet président Macky Sall. Ka nekkoon ca bopp ba jamono yooyu, ci secrétaire général, di Maxime Jean Simon Ndiaye. Maxime Jean Simon Ndiaye, benn bis mu woolu ma, ni ma: Abdoul Aziz, dama bëgg suba, maanaam ñu ngi altine, mu ni ma talaata 10 heures, dama bëgg daal nga fekk ma sama bureau. Booba conseil spécial la, moom muy secrétaire général. Ma ne ko baax na. Ca àllarba ja, ca talaata ja, ma dem fekk ko bureau 10 heures. Mu ne ma: Abdoul Aziz, lenn rek laa lay doyee. Ma ne ko loolu ma jàmm la? Mu ne ma jàmm rek la. Li ma lay doyee mooy lépp loo xam ne ni discours président Macky Sall la ba mu toogee ak léegi, boobu ñu ngi 2018. Xam nga kon def na fi 7 ans. Mu ne ba mu toogee ba léegi, lépp lu mu fi wax mu jëm ci institution yi, jëm ci gouvernance, jëm ci développement, te aju ci gouvernance ak institution, ak lépp lu mu fi wax lu aju ci koom-koom, ak lépp lu mu fi wax lu aju ci social, toogaayu askan bi, léegi mi ngi ak man, muy sayu matt bu day nii.
Mu bari lool.
Mu day nii laa la wax.
Quand même.
Mu ni ma: Abdoul Aziz, soo gisee ma woo la, mooy say moroom nga nekkal ci biir cabinet bi, mais dama jël sayu matt bi jox leen, te ba ma leen ko joxee ba léegi yéeyu ñu yàbbi ci. Moo tax ma woo la seet ndax di nga yéey yàbbi ci, waaw wala déet.
Macha Allah.
Ma ne ko ana sayu matt bi? Mu jël sayu matt bi ni ma jox jox. Ma ne ko je te donne rendez-vous dans une semaine.
Quand même.
Mu ne ma man xam naa la, waaye loolu mënul nekk. Li tax ma woo la xam la la. Waaye boo mënee dans une semaine da ngay wax lu la neex. Ma ne ko waaw, ñu ngi mardi. Mardi prochain ñu daje.
Incha Allah.
Booba li Maxime Jean Simon Ndiaye xamul, mooy man sama spécialité ci science politique, lexicométrie politique la.
Quand même.
Lexicométrie politique mooy analyse de texte par le lexique. Maanaam baat yi nga xam ne nii ñooy baat yi am solo nekk ci discours.
Nga di ko jëfandikoo yi.
Nga dem seeti leen, nga dem jeex leen ak ay plateforme électronique ba daj leen. Xam nga léegi ñu ngi tudd intelligence artificielle. Man ba ma commencé liggéey ci intelligence artificielle 2012 ba léegi maa ngi liggéey ci intelligence artificielle.
Te boobu melul ni mu mel nii.
Booba jegewul sax ni mu mel. Te li ma dugal ci intelligence artificielle mooy lexicométrie. Analyse des textes par le lexique.
C'est ça.
Du discours politique par le lexique, di lexicométrie politique. Loolu mooy lan? Mooy man daal na Maxime Jean Simon Ndiaye fexe gannaaw bi ma joxee say bi clé yi nga xam ne nii ci la discours yi nekk, na fexe ba clé yi rek mu jox ma ko. Ma am version électronique.
Électronique.
Su ma amee version électronique yi, man mi spécialiste en lexicométrie danaa dem jeexal ko solo yi discours yi, indil ko. Ñu def une semaine, ma indil ko solo yi discours yi, tegal ko ci table, mu ni ma jummi na. Kon nag li ñu doon wut, Yàlla may nañu ko. Kon nag xuus ci. Ma xuus ci génne tome 1, institution, gouvernance, paix, sécurité et développement. Président Macky Sall lancé ko en mai 2018.
18, oui.
Ni ma maa ngi xaar tome 2 bi. Li mu aju ci lan? Analyse structure kii, comment on appelle, transformation structurelle de l'économie, croissance inclusive et développement. Ma pare liggéey bi novembre 2018. Xamul tax ma pare liggéey bi novembre 2018? Parce que ñi ngi dëgmaloon élection présidentielle 2019. Ma ni kon nañu waajal président Macky Sall pour élection présidentielle 2019 ci benn téere boo xam ne nii comme moo koy tax a jóg. Te lañ ko duppee mooy Conviction républicaine, waaye le Sénégal accélère son développement. Le Sénégal accélère son développement bi, fa ma ko jëlee mooy boo càmbaree discours économique bu président Macky Sall ba mu commencé ba fi mu toll en 2018, da ngay gis ni amul benn discours boo xam ne nii le mot accéléré, aller vite, kii, nu mu tuddati, transformation rapide dañuy xuus ci ay discours. Ma ni kii li mu bëgg mooy un développement rapide. Te lu ñu bind téere bu rëy bi ñu bind di tome 2.
Tome 2 ba.
Nga xam ne li ko tax a jóg.
Avec un travail pointu, hein, on se rappelle.
Tout à fait. Li ko tax a jóg mooy le Sénégal accélère son développement. Teg ko ci bureau président Macky Sall.
Mais doyen, yaa newoon ci ginnaaw kon.
Sixième chapitre bi. Sixième chapitre bi, c'est pétrole, le pétrole et le gaz. Hein?
Oui.
Deux nouveaux accélérateurs de notre développement.
Quand même.
Ñun pétrole ak gaz nañ ko jàngate ca téere boobu. Téere baa ngi sama kër.
Très bien.
Say matt la ni la toll. Transformation structurelle de l'économie, croissance, développement.